Badiane yi tamit noonu. Bu du toon loolu, ñun ñëpp sax ñooy ànd ñëw. Kon Gamcel, ala kulli haal, seen liggéey bi liggéey bu rëy la boo xam ne ñëpp war nañ cee royee. Ndax kat alxaj ashhurul maalumaat, xaj dafa nekk weer yoo xam ne yu ñu xam la. Te itamit Yàlla wax nañu ne fa man farada fiihinna alxajja fala rafasa wala fusuuqa wala jidaala fil xajj. Yéen ñi nga xam ne yéen la Gamcel defal xéwal bu rëy bii, ñu ngi leen di dénk lépp loo xam ne moom ngeen téye woon Gamcel, na ngeen ko dolli. Man de, bi ma amee Gamcel ba ngeen ubbee laa ci nekk ba léegi. Suma crédit masta jeex. Bu ngeen ko léeg-léeg sax suma doom yi ne ma Gamcel, ñu ne yow qualified nga. Ma ne ah, waaw, baax na. Bu ma qualified dana leer. Kon loolu war na leen ne ñun ñu ngi ànd ak yéen. Council bi ñu ngi ànd ak yéen, réew maa ngi ànd ak yéen, dëkk bi yëpp ñu ngi ànd ak yéen. Seen liggéey rafet na. Foo dem ci réew mi, boo génnee bitim réew sax, boo koolee dafay dana leer nañ. Kon nag liggéey boobu nag, su ngeen ci boolee nag ñi nga xam ne ñooy dem Màkka, dem Màkka yombut. Man 1976 laa dem, 1976. Waaw, waaw, maa ngi sant Yàlla ci loolu bu baax. Waaw, ñi ma àndatoon, ñoom Souleymane Keita ak ñoom ñëpp, ba léegi kenn fàttewu ko. Waaw, booba xam ngeen ne dem yombutoon lool. Kon nag yéen su ngeen toogee ba nga xam ne fi mu ne du ngeen yóbbu kenn, waaye nangami nit ngeen di yóbbu, loolu wan na ne mbir maa ngi gën a dem. Te itamit li ngeen nekk nii, Yàlla dana leen ci jàppale, ndax ci dëgg ngeen nekk. Ku nekk ci dëgg nag, Yàlla dana la dimbale. Kon na ngeen góorgóorlu te xam ne incha Allah lépp dana dem kanam, te seen compagnie bi Yàlla dana si def barke. Te yal na loolu sax ci barke. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Jërë ngeen jëf, council bi kontaan nañu, réew mi kontaan.
Maa ngi gërëm Yàlla bu baax a baax a baax, di julli di sëlmal ci sang-sang yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm Yàlla ci lan mu mayoon ñu fekkee ko daaw, fekkee waat ko ren. Loolu gërëm gu mag lañ ci war a gërëm Yàlla. Kenn manqué wut, kenn feebarut. Ñu ngi koy ñaan déwén yàlla nañ fi teewaat waxtu wi ñun ñëpp, te bu kenn manqué ci darajay Muhammad. Mu yokk ñëpp nag, dooleel ñëpp, suturaal ñëpp, jàmmal ñëpp, teraangaal ñëpp ci darajay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na ko Yàlla def barke Makka ak Medina ci darajay Nabi. Muy ñaan bu jóge ci xol di tàbbi ci xol, te Yàlla rek a jegeñ xol, te xol bi koy wax xol bu dëggu la, xol bi koy wax xol bu ko éene doomu aadama yi la. Yal na ko Yàlla def ci darajay Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Defal ñu ci Gamcel gi jàmm joo xam ne ji dafay sax dakk te dootul dañati. Yaa rabbi yaa zal jalaal wal kiram, yal na nga ko def. Yaa rabbi, yal na ñu taxawal Gamcel. Yaa zal jalaal wal ikram, yàlla nag ñu jàppaleel Gamcel. Yaa azizu, yaa jabaaru, yaa mutakabiru, yàlla nag ñu dimbalil Gamcel. Yaa rahim, yaa rahman, ñu ngi lay dénk Gamcel ci darajay Rasulullahi. Yal na nga ko màggal, yal na nga ko jàmmal, yal na nga ko jàpp, yal na nga ko suturaal, yal na nga ko dooleel, yal na nga ko laq fa yàq àggut ci darajay Rasulullahi. Lu waral ñaan bi mooy ñoo ko moom. Loo moom da nga koy defar ba mu baax. Loo moom da nga koy jàpp. Soo jàppul li nga moom, perte nga. Soo jàppul li nga moom, mun naa wax ne yow doo doomi aadama, doo nit. Nit dafay téye li mu moom, nit dafay fonk lim moom, nit dafay rafetal lim moom, nit dafay dooleel lim moom. Te lii ñoo ko moom. Neex na woo ñoo ko moom, naxari na woo ñoo ko moom. Loolu la Yàlla dogal te ñoo ko moom. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla mi mun tey jàppale, yàlla na leen Yàlla yóbbu ak jàmm, delloo si leen ak jàmm. Gan ngeen te kan ngeen di gane ji? Yàlla suñ borom bi. Yàlla mi moom suuf, moom asamaan, moom jant, moom weer, moom ngeen di gane ji. Yàlla na ngeen doon ay gan yi gën ci gan yi ci darajay Nabi. Lépp loo leen fay uti, yàlla na leen ko Yàlla yombalal. Waaye tubaarkàlla, macha Allah, am na loo xam ne ku ko mun te munoo ko, danga ko naan njool mi. Olof mu ne ku la sut ne ko njool mi. Du wàññi ci sa mbaax dara. Te nit ku baax, ku la gën a def lu baax, wax ko ne tubaarkàlla, macha Allah, def nga lu baax. Waaye gàcce ngalaama Gamcel. Bi paas bi doonee 200,000, ndax soo nee 160,000 ak 9 ak pocket money ba ma ko boolee dafa àgg ci 200,000 lu teg ay dalasi, ndax passeport baag dugalante génnalante ba bokku ci. Ma defoon ne ndax xol dina xasen ñu teggi tànk, maa ñu ne ñu wàññi ujaaj yi, waaye déedéet, ma laaj rek ñu ne duñ wàññi, dañuy yokk rek waaye duñ wàññi. Ma laajte pocket money ndax dinañ ko wàññi, ñu ne duñ ko wàññi, xanaa suñ ko yokkut waaye duñ ko wàññi. Kon gàcce ngaalaama yéen mi mun loolu. Soo leen ma doon wax loo ma toog ci rajo bi di wax ak di fecc ak di tël-tëli te doo leen ci def dara, kon du ma mun a romb ci mbedd mi, waaye man fu ma neex romb, ndax loo leen ma wax rek def ngeen ko.
I want to welcome everyone on behalf of the General Manager, Mrs. Elizabeth Mendy Johnson, and on my own behalf, welcome the representative of the Supreme Islamic Council, Imam Jase. I also want to acknowledge the presence of Yai Minister, our promoter, the mother of Gamcel, and I could say she's everything to Gamcel that you can think of. I also want to acknowledge the Director of Customer Service, Mr. Keba Bojang, Mr. Jata, and the chair of the presentation, Mr. Fofana, the rest of the staff from finance, IT, technical. I want to welcome every one of you. I wish I could call your names individually, but you could understand why we are generalizing it. I want to also welcome the winners and their families today. I think the customers are our reason for being. They are very important to the company, and it is for them and only them that is why we exist, and of course the shareholders. But they are very important. Without them, there is no shareholder. We want to thank you for your efforts in the past, and we will continue to thank you for your patronage of the future. Because as the director said, Gamtel and Gamcel, Gamcel in this case belong to every one of us, every Gambians, and by extension, non-Gambians, even staying in this country, because the benefit is for us all. So when you patronize us, you know, you are contributing to our sustenance. You're contributing to the growth that we expect for Gamcel. And I think, coming back to the days when we first started it, I think it's not today. You see, when you do good things, other people will follow you. But it is only those who really mean good will follow you through. And I think when it was first launched in 2008, it was a good thing. But I think the people or the managing directors who came after and ensured that this is a yearly thing also deserve the commendation. I think I'm just trying to borrow from your statement because it has so much to dilate on. The fact that we are Gambians and the fact that we are Muslims and Christians in this country, you know, loving each other so much to the extent that you cannot differentiate a Muslim and a Christian by appearance in the Gambia here. And I don't know what you mean. And you see, those things are assets or values for any nation. We have just had here a Christian customer winning and giving it to a Muslim neighbor. I think this is the greatest thing that can ever happen to a country, especially in the trying times that we are, when you have, you know, people fighting each other because of religious belief. This is just, you know, gives us a clear testimony that Gambia, we are blessed, mashallah. You know, not everybody is privileged. We are all asked by God to pray our five daily prayers, but not all of us can go to Mecca. It is only when you are called. And when you are called, and then you must go and answer to that call. That is why you see people Getting there and say, "Labbaik, la."